Simlaay maa ngi doore.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag gis ngeen fi ñu dugg, Babacar ak Lamine wëral leen koo xam ne yaakaar naa ñëpp bëgg nañ koo gis, ñëpp bëgg nañu dégg ay waxam. Moo tax nag ñu wër ko tey ba gis ko, ñu koy wax Zoss. Ngeen xam ko bu baax a baax si làmb. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, mais tamit gis nañ ko ci yeneen yëngu-yëngu, ci ay mouvement. Mais bala ñoo dem ci mouvement bi, dañuy dem ci làmb ji ba pare. Zoss, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Oui, maa leen di fay.
Zoss, buñ ko waxee ci Sénégal wala sax ci àddina bi wala Afrique bokk, Zoss ak làmb, Zoss ak làmb, Zoss ak làmb, lu leen boole?
Waaw, damay santaat Yàlla bu baax. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama waajur, sama yaay. Te ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xere àjjana. Di aussi ñaan, di sant Yàlla, di sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Di sant sama gars yi nga xamante ne ñoom laay liggéeyandoo, kii c'est un Ivoirien, il s'appelle Mohamed Faye. Di aussi c'est Massamba Ba, on travaille ensemble. Voilà quoi, donc di leen bëggeewaat bu baax rek.
Di leen bëggee bu baax.
Yaa.
Léegi
Di bëggee aussi Lutte TV, ah. Vous êtes magnifique.
Merci.
Waaw, lu ma duggoo si làmb mooy xam man moom, xam nga, dama gëm sam bopp. Et puis dama ay ambition. Donc bi ma paree, bi ma jàngee école, sama jàng soriwul. Mais bi ma bàyyee.
Ba ban classe?
Ba CM2.
CM2 nga bàyyee.
Mais j'ai continué à faire des cours particuliers. Pour avoir l'habitude de parler français, anglais. Voilà, de ce fait que am naa ci benn progression bu tane quoi. Donc après ci la nekk di def mécanicien, mooy sama profession nag. Voilà, à part mécanique bi ak hip hop bi ma doon def. Donc ma xëy rek dégg na Tyson fay na ko 15 millions rek, ma ne fii mooy lekk bi. Rek ma dugg si, commencé, xam nga, entraîner, voilà quoi.
Loolu moo la si dugal quoi.
Waaw.
Mais bu ma ñëwee si làmb comme loolu, Tyson fay nañ ko 15 millions rek, yow itam nga ne xaaral, kon fii la affaire bi nekk. Bi nga ñëwee, noo duggee? Da nga ñëw commencé mbapat?
Waaw, après dama commencé di mbapat, mais ba tey maa ngi ko jëlee woon genre game quoi. Genre dama doon basket, dama doon football, bëri nii rek ci ay mbapat mbapat, xam nga. Mais par la suite, ma benn jour daal ma ñëw si mbapat bi, commencé daan ñëpp. Léegi nag ci laa commencé am ay supporters, gars yi naan fu morom ñaama yaay sama mbër, yaay sama mbër. Affaire bi xaw ma jaaxal nag quoi. Donc loolu moo ma poussé dugal ma ci bëre bi, xam nga.
Léegi bi nga jógee toj bëri mbapat yeeg champion yooyu, nga xëy dugg arène. Ban année nga dugg arène?
Man maa ngi dugg arène ay 2004 ba 2006 daal, côté yooyu.
Entre 2004. Jàpp
2006, côté yooyu, 2005, 2006. Parce que dama dugg am quelques combats rek, ci lañ jël sunu gala bi 2006. Voilà. Voilà, parce que man sama làmb kiiwul. Man a bëre quatre combats xaw ma cinq rek yéeg grand combat. Ñu jox ma Issa Pouye. Xam nga, yéeg grand combat direct quoi. Ah, parce que xam nga rek boo ñëwee Voilà.
ma yi nga daan jamono yooyu. Boo leen daanee, il faut nga def grand combat moom, waaw.
Dañ ma wax chaque jour la moo tax ngay jël combat yi, la moo tax doo jël combat bu yomb. Yow man jaaxal nga moom. Mais boo bëggee mbër, boo bëggee nekk champion, da ngay daan champion. Boo fi nekkee rek, xam nga, di daan ay yenn gars yi, xam nga. Du kii quoi, boo bëggee daan champion. Boo bëggee gaaw arrivé, da ngay daan champion quoi.
Arène bi mën nga xam nombre de combats yi, jàpp nga ko?
Nombre de combats yi moom jàpp na, nombre de combats yi. Zal bu Gunaas.
Buñ ko naree li ma xam naa dina bëri, nañ wax combat yi bëri na rek. Macha Allah.
Damaa mën a jàpp combat yi dañoo
Waaw, dafa bëri quoi, macha Allah. Fi ngeen nekkoon jamono yow rek, Rock Énergie fa nga mas a nekk comme écurie wala am na beneen écurie boo nekkoon avant?
Non, ñun Pikine lañ nekkoon ñu ñëpp. Écurie Falaye Baldé bi. Falaa nekkoon, Talla Gaindé, Khadim Gadiaga, Dolf. Malick Maîtrise.
Malick Diop Maîtrise.
Badji.
Waaw.
Neka.
Neka.
Jean Magam. Ay Jean. Ñeneen ak ñeneen. Xam nga, ñoom Saako, ñoom. Xam nga.
Amoon na Conke Sil, defe naa seen groupe boobu.
mooy Mooy kii, mooy Badji.
Badji, waaw.
Conke Sil, waaw.
Waaw.
Yéen ñëpp Pikine ngeen nekkoon.
Donc fa lañ Ñëpp fa Pikine lañ nekkoon, di contact ak Eumeu Sène, di contact ak Ndiaga Diop, di contact ak Baboy.
Ak ñoom Zil Balde.
Ak Jules Balde, ñu ñoo doon contact chaque jour.
Dëgg la.
Boobu ñoom ama ay xale lañ.
Ok, boobu Parcelle amagul écurie.
Non, boobu amagul écurie. Boobu xamuñoo sax ni ñu amee, ni ñu bëree ak ni ñu amee écurie. Ñun nag li ñu may chance mooy ñoom dañ ñëw fii si montagne golf yi. Dafa entraîné. Fa lañ ne fekk ñoom Balla bi numéro 1. Mais comme xale laa woon, dama doon toog di seetaan rek. Yenn saa yi amoon na regroupement yoo xamante ne sax day ñëw, gars yi dàq ma, dama xale nga.
Doo bokk quoi.
Waaw, genre bu gars yi dem stade, damay bàyyi ba gars yi dem, ma taxaw ci miir may yëndu. Xam nga. Donc bu ñu fa jógee nag, Baboy bi mu demee Italie, équipe bi commencé tas, ñu dem géej gi, géeju Yaraax, di ànd di contrat ak Eumeu Sène, Lay Gaynde ak ñoom Ndiaga Diop. Xam nga, après ak ndem si Yàlla ndeysaan Tyson Junior.
Tyson Junior, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Xare àjjana.
Amiin, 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 mook bépp jullit.
Xam nga, après nag bi Baboy demee ci laa ne gars yi, mais ñu passé lañ dëkk, nañ dem gëm suñu bopp. Xam nga, boobu ñoom Modou Lo, Garga moom commencé guñu woon quoi.
Ay boy lañu.
Ay boy lañu woon quoi. Ma ñëw ñu former rek énergie. Moo tax ñu bëri comprendre histoire yi dañuy mélanger. Naan Modou Lo ak Zoss ay putain sama xarit la, amuñu benn problème. Ba ñëw commencé wul bi may bàyyi équipe bi sax fekk yéegul grand combat.
Yéegagul grand combat.
Léegi mais les gens ils mélangent les choses qui Du benn quoi.
Waaw. Wax lu leen leerul quoi.
Lu leen leerul quoi.
Kon su ma la déggee dafa mel ni Rock Énergie yow maanaam ci xalaatu Zoss la jóge quoi bi.
Sama kër lañ première réunion, sama kër la. Sama kër laa ñëw woo booy ne leen gëmu leen seen bopp. Ku gëm ne dañuy taxawal écurie Parcelles ñoo leen boobu sax écurie Parcelles la ñuy wax. Parce que boobu xamuñu woon ndax dañ ko tuddee ko énergie.
Rock Énergie.
Man lal ay bassan woo gars yi, gars yi toog di commencé nañ gëm suñu bopp def affaire booy quoi, xam nga.
Kon gëm sa bopp bi yàgg na.
Nañ gëm suñu bopp fii nañu bu koy wàllu yaan sa dëkk dafa tëggul.
Dafa tëggul.
Nañ toog.
Dëgg la.
Par la suite nag après ñu ne Baba yëg na ko, mer na quoi, yëg na ne gars yi te Zoss moo ko, parce que liñ doon ragal mooy kan mooy njëkk a jël initiative def affaire bi réunion gàllam. Te réunion bi man maa am fitoon. Maa
Yaa doon ndey mbil gi, yaa ko sos. Zoss dafa yàgg ñime problème nag. Non, da nga yàgg, da nga yàgg.
Yàlla da nga wax ni xaw ko sax.
Non, da nga yàgg ñime problème.
Voilà, man na bëgg ñu ne yow yaa def lii parce que benn jour dama naroon jël kii ah kaddu gi.
Kaddu gi.
Kaddu gi nga ma te dafa wóor kaw kenn mënu ko daan.
Bëreeg moom foo jaar ñam.
Déggoo li ma la ma xaw ma koy daan waaye di nga ñam.
Di nga ñam, moom la doon wax moom.
Mën naa la jël kàddu gi. Xaayam nga ne ma: "Zoss, yow est-ce que wér nga kàddu gi bi?" Donc man dama mës a, comme li nga wax, dama mës a ñeme ay risque.
Waaw, risque.
Ak jël sama responsabilité def ay affaire. Loolu moom franchement si man la nekk.
Ci yow la nekk. Léegi nag Zoss ñëw ci arène bi, toj arène, bëree jàppal bàyyil, bëri coow. Rock Énergie di dem, mais ñu xëy xëy gis la nga génn rek Rock Énergie.
Waaw, boobu xam nga dañoo ne woon, dañoo woon par exemple dama doon préparer sama combat ak Balla Diouf. Mais comme en lutte y a trop de pièges, genre boo nekkee fenn di évoluer ci benn crew nii, buñ fa miinee mën nga fa am tànk bu dam, mën nga fa am rëq, mën nga fa dara. Ma ne gars yi, man comme waa Fass sax moom dañoo mës a bëri pexe. Waa Fass dañoo bëri pexe. Je préfère ñu def ay huis clos, di dem fii tey, dem fii, dem fii. Après entraîneur bi bañ. Dama ne loolu du fi amee. Gars yi na non, gars yi du fi amee, non non, mënoo déplacer gars yi. Mais man nag combat bi daf ma capital man sama avenir la am. Garaaw kon bàyyi ma dem.
Balla daf la daanoon.
Wala ma.
Balla Diouf mësula daan ci làmb.
Bi ma boobu bi may. Boobu
Mooy kalaaf bi nga koy daan ci kalaaf bi.
Waaw, non.
Parce que def naa bëri ngeen ñaari yoon.
Bi ma lay wax noonu moo ma daanoon.
Ok, mooy combat bu njëkk.
Bu njëkk ba.
Ok.
Ñoo ma daanoon quoi. Xam nga, deuxième bi laa ko daan. Mais premier bi moo ma daan. Léegi ma ne gars yi nañu, je préfère ñu génn, gars yi aju ñoo woo, gars yi bañ. Ma ne garaaw, ma woo Daouda Camara ak jëf jël.
Jëf.
Waaw, sama waay la, ma koy saluer de passage. Xam nga, ñi ànd ñi dem géej. Non, combat lëma deux personnes laa ko def préparé, mais damay comme ne dama yàgg am fitu dem, xam ne damay gagné quoi. Gëwuma groupe quoi, am na ne bu ñu gisee groupe la ñu am fit.
Ci la ñu am fit, waaw.
Mais man Aron Kéba ay groupe ak yooyu noonu. Ma dem, Yàlla may ko ndam affaire yooyu noonu. Mais nag non, bi ma demee automatiquement laa nag comme ñii toppuñu ma, man naa def sama noonu laa fa jaaree.
Looloo indi ba nga sos dóor dóoraat.
Keese dem, su ma gisee kenn entraîné, su ma gisul kenn. Dem dun.
Léegi nag loolu bi mu amee, Modou Lo ne si beneen côté ba moom tam di reñe, yow nga nekk ak sa dóor dóoraat, ñoom Papa Sow féete fa la nekk Fass.
Non, Modou après la génn, wax naa loolu après Modou ñëwagul, mais Modou après ñooñu fekk yëpp dafa percé seen kaw. Parce que moom bi muy gën a nekk booy sax moom dama doon laaj kan mooy Modou Lo, ñu ne ma kee la, ma ne may booy bi ah bayre bi dafa nekk ci moom, da ko judduwaale, ma xamala ko dangay wax man maa xam.
Ñu yaakaar ay sangu gàllaaj.
Kon da nga ko doon seetlu ci biir booy bi ngeen daan
booy yi daf ci feeñoon. Parce que Serigne Touba da ci Mooy dëgër bopp ak bëgg bëre.
Loo gënoon jàpp ci moom jamono jooju?
Waaw, ñun ñëpp dañuy dem, maa ñu fay nekk di contact ba timis, ñëpp dem naan yéen ñaar di ngeen dof, waaw. Voilà.
Kon daal
Ama seen tam noonu laa def ak moom, dama doon jóge fii dem ba géej, ñuy contact, contact, contact. Man daa affaire yi dafa ne sama deret la nekkoon.
Da nga ko gëmoon quoi.
Dama ko gëmoon.
Mais nag dem nañ ba à la fin après si at yi ñu génne sax, ñu naan Modou Zos, Zos ak Modou dañoo am problème, jàppal bàyyi. Loolu bi ñu ko déggee, nu mu la def?
Est-ce que dégg naa loolu sax? Dégg.
Coow boobu amoon na.
Dégg naa ñu naan ay jub ñu pour
Parce que dañu def 100% parcelle, te yow te Modou ku ne xam na ne fi mu ne mooy patron wu parcelle ci li nit ñi wax ci làmba. Yow mu mel ni dañ ne sax ci waaw nangu duñ la gis ci ay bésam, duñ la gis ci 100% parcelle bi.
Waaw, mais bu ma gisul rek sama booy dem nañ, man maa yax booy écrit ñu dem, mais moom xam na ne like keroog dama ñëw kojom, dama taal sama doon romb seen ko wàcc daw ñu bëre foofu contact. Ma koy tooñ na ko temps il faut ma jës ñi fajaru, ma ne ma amoo jot. Donc moom sax moom gën a comprendre que souvent yeneen ñi nga xamante ne dama dëkk ak ñoom. Dama ne Zos, amoo jot, dama sa yoon. Te effectivement wax na dëgg.
Jot quoi.